Ça va?
Non, patron.
Voilà, nous sommes de la délégation du 12e Gaïndé qui
Vito, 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 Vito. Nice.
477, 473,
477.
08.
Ndiaye ma fi def waaye dañ may kaji boobu ba léegi nan ma génnal génnal. Ndiaye.
Yes, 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 yes,
Maa ngi nii de.
Yes, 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 yes.
Kaji nañ ma kaji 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 kaji. Sama tànk yi yëpp ay ranjees la. Tànk yi yëpp ay ranjees la. Kaji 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 rek.
Ah, gisoo lu ñuy wax? Man kay wax rek nga ci mën.
Wala ci buum bi bu dëgër la. Wala ci buum bi. Kaa leen doon ay oto, kaa leen ñu doon ay oto, ay oto. Kaa leen ñu doon ay oto.
S'il vous plaît, montez, montez, s'il vous
Ñoo leen ñu doon ay oto, ay oto.
Faites une file là.
Ñoo leen ñu doon ay oto, ay oto.
Ñu réglé, dañuy désordre, dañuy créer désordre quoi. Kaay ñu wax ko ko kaay. Salut chef. Chef. Pardon chef. Defal ni. Kaay ñu wax ko dañuy yow. Salut chef. Salut chef.
Waaw, non, fële.
Kii la quoi.
La presse, vous n'êtes pas accrédité. Du ngeen dugg ci biir.
On est accrédité.
Yéen waa fan la?
Sénégal 7.
Sénégal 7, vous n'êtes pas accrédité.
On est accrédité.
Bien sûr.
Notre collègue est là.
Am nañ élément bu
Dama ne la fii nii RTS moo fi am droit dugg, RTS, nu ñu ko waxee, Big Gouv ak waa Palais, cellule de communication Palais.
Am nañu ay confrères ci biir.
Commissaire a ngi ne leen, commissaire a ngi dem leen boo déglu leen wax.
Non, attends, il nee nañu laaj ko fii chef. Nañu laaj ko.
Chef, Dañoo amoon chef.
Ñu ngi taxaw. Ma lay woon ni.
Chef, ñaari équipe la ñu woon, ñaari équipe.
Xoolal, dem leen taxaw fii. Je vous donne 5 minutes, si vous n'avez pas de badge, vous sortez.
Ok, Mbaye, wal Mbaye mu génn bat bi.
Yes.
Ana Mbaye, kay taxaw si barrière bi. Mi ngi nii, mi ngi nii.
Yes, yes. Yes, yes.
Waaw, ban côté nga taxawee?
Yes, yes. Yes.
Ah, waaw, mi ngi fi ngay
Yes. Yes, yes.
Ah.
Yes, yes. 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 Yes.
Yes. Yes.
Ñaar ñaar.
Non, waaw. Dugul waaye dama dagg.
Kan mooy dugg ci moom?
Ay dugg yow.
Ah, dama am pat.
Waaw. Xaaral fa mu la jëndee la. Amadou xoolal.
Yow Ibou 5 ne woon naa nga génne batterie bi carrément. Yow Ibou 5 ne woon naa nga génne batterie bi carrément.
Non, li laa dugaloon. Ba mu ne see waat. Ñaatul de. Li laa dugal.
Ma dégg dañoo doon
Li laa dugal.
Ma dégg dañoo doon
Laa fi dox. Laa fi def nii. Ah. Laa fi dox. Laa fi def nii. Ah.
Nànk nànk ndax place yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk nànk nànk ndax place yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk si podium bi daf di ay place yoo xam ne donc dañ koo daal di réservé, daf di ay place yoo xam ne donc dañ koo daal di réservé par dañ koo daal di réservé par rapport ak autorités yi nga xam ne kon ñoom ñoo fas yéene daal di ñëw, mais jamono par rapport ak autorités yi nga xam ne kon ñoom ñoo fas yéene daal di ñëw, mais jamono ji fi nekk, jamono ji fi nekk en tout cas si palais présidentiel, en tout cas si palais présidentiel ngir xaar li nga xam ne rek moom moo nekk gaynde yi.
Daanul.
Le ministre de la coopération ak it li nga xam ne kon moom moo nekk premier ministre Ousmane Sonko, premier ministre Ousmane Sonko, yenn si député yi nga xam ne gis nañ leen, notamment également ki nga xam ne yenn si député yi nga xam ne gis nañ leen, notamment également ki nga xam ne moom moo di le maire de la commune de Diass. Donc kilifa yaa ngi noonu rek, autorités yi ñu ngi ñëw nànk-nànk rek accès fi ñu nekk nii, parce que nànk rek accès fi ñu nekk nii, parce que gis nañu aussi en tout cas sécurité bu mucc ayib, gis nañu aussi en tout cas sécurité bu mucc ayib boo xam ne di leen fàttali Sénégal, rawatina équipe nationale du Sénégal li nga xam ne moo di finale Coupe d'Afrique face au Cameroun, gannaaw ba ñu demee ci tiro d'Afrique face au Cameroun, gannaaw ba ñu demee ci tiro but. Loolu également muy ay événements yu am solo yoo xam ne dañu ko fàttali pour la première fois Coupe du monde en éliminant notamment le Maroc, l'Égypte et l'Algérie si jamono jooju noonu muy 2000. Li nga xam ne kon moom moo di palais bi ak ambiance bi nga xam ne kon notamment mu ngi am fii si derrière donc le palais présidentiel. En tout cas c'est une voilà, gis ngeen noonu ñi nga xam ne ñoom ay gan lañu, ku si nekk rek place bi nga xam ne dañ la kaa réserver nga daal di toog le temps que ku si nekk rek place bi nga xam ne foofu lañ la réserver jamono ji. Voilà, donc da ngay ñëw rek toog sa place le temps que mbir yi di daal di continuer. Donc 17h04 moom moo daal si mbedd yi nga xam ne kon moom moo di Ndakaaru yi, notamment gis ngeen ba ñu jigee Diamniadio dem Patte d'Oie, dem également fi nga xam ne moom mooy si yenn zone yi nga xam ne kon si biir yi nga xam ne aussi dañuy rek daal di ñëw di saafonte ak ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk fans yi, supporters yi nga xam ne seen parade populaire. Buñ ci noppee nag fii la ñuy ñëw directement, parce que fii la ñu war a ñëw ñoom joueurs yëpp ñu daal di toog si podium bi ak ki tamit ki nga xam ne moom moo ni son excellence le président.
Voilà, donc mu ngi noonu rek, comme ni ngeen ko gisee rek, ba tey rek, ba tey ñu ngi en installation par rapport ak matériel yi nga xam ne ngir ñoom daal bu ñu accès rek lépp nekk en place, lépp terminé en beauté. Voilà, donc yooyu muy ay mbir yi. Voilà, donc ñu won leen de l'autre côté ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk fans yeeg supporters yi bàyyee ko fu nekk. Image yaa nekk noonu ngeen di gis, en tout cas un peu loin du palais présidentiel. Ngeen gis noonu également ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk jigéenu taxaw ci barrières yi un peu partout. Nga xam ne kon